Non, Ardo, comme ça ni nga ko waxee Mamadou, gars yi il faut que ñu def attention, mais man dama ne Ardo lu ñu ko convoqué jarul woon convoqué. Gis nga am na ku fi taxaw. Dama ne exemple la comme Ardo rek. Taxaw ne sarap lii. Te kenn jàpp ko, kenn defu ko dara.
Waaw.
Mu ngi fii di def ay chronique, dem nañ sax ba télévision nationale moo ko jël léegi di ko fay.
Loolu Macky la woon.
Waaw, dafa mel ni dem jamonoy Macky, comme ñun dañu doon wax justice, dafa mel ni justice boobu ci la gënoon a dox de.
Ah.
Parce que tey Ardo dafa répondre directement ci li benn xaw ma ministre la, xaw ma man lan la bind. Waaw, wax moom laa lay wax, Ardo rebondir ci, mais ba léegi moo ba yeggul. Te dama ne la ñoom bu ñu bëggee gis saagakat ba tey nag ñu bëgg a wëlbati sax ab fen, yow kañ kuy dem bay jël fen di ko def saaga.
Vraiment.
Te yow nga wax fi fen ba taay. Te fen sëñ Abdou Lahad sax daan na ko wax di ko ne ku jógee aras te waxul dëgg sax da ngaa waxoo dëgg, da ngay fen. Kon nag tey dañu nekk ci réew moo xam ne nii, Mamadou mu ngi la koy fàttali chaque fois, réalité yi mu ngi feneen, mais pas di acharné wu sur des chroniqueurs ak di jàpp. Gis nga nag naaféqisme mënul weesu loolu. Te gis naa ci yéen, ci ñenn ñi, du yéen ñëpp, parce que yéen am na si ñoo xamante ni ñu fonk seen liggéey ngeen te vous êtes démocrate, mais am na ci ñoo xamante ni ci naaféqisme lañu bëgg a dox. Tey bu ñu demee bay bëgg di attaquer les chroniqueurs wala di leen bëgg a noppiloo, loolu mooy comme ni ma la waxoon sànq rek, li nga doon nangu daaw di ko bañ ren. Yow ñaata yoon nga fi toog sa ay chroniqueur di saaga Macky Sall suba ngoon bu dégg bëccëg?
Bien sûr.
Man opposé wu naa Macky Sall ci yar ak teggin parce que sama droit la, mais musuma saaga Macky Sall, musuma ko wax baat bu ñaaw. Te ñoom ñu doon wax Macky Sall day jàppee, day jàppee, wala justice Macky Sall day jàppee, man justice Macky Sall li ma opposé wu Macky Sall lépp, kenn musuma xoqatal, kenn musuma wax lu ñaaw, parce que musuma jéggi loi. Li ma doon def yëpp dama ko doon teg ci yoon. Loolu boo nekkee ci dëkk di teg ci di nekk ci yoon, justice du la mënal dara, parce que day xam ni yaa ngi ko respecté nga justice. Te ñun dañoo jox cër justice. Ñun dañoo jox cër suñu ay magistrat. Ñun mosoo dégg kenn ku fi toog, benn chroniqueur bu toog di xas suñu ay magistrat. Kan moo ko def?
Kenn.
Ña ñoo ko daan def. Sonko toogul fii wax magistrat yi du tàkk te du fay.
Bien sûr.
Amul benn njoñ ci moom bu ne bi réclamé bu Pastef taxaw menacé suñu ay magistrat ne leen boo leen defee li dinaa nangam taal. Anamu tey ñu neewuñu dafa dof ba génnee ko bàyyi ko mu dem. Ma ne la ñoom bu ñu bëggee gis kuy wax ay wax yu rëy, nañ ko garder ñoom ci seen bopp. Dégg wax naa la, limal naa la ne la Cheikh Thioro la xaw ma bi muy wax ku àndul ak Ousmane Sonko sa yaay liggéeyul, mais wax boobu lan moo gën a garaaw?
C'est un nouveau.
Lan moo gën a garaaw loolu? Taxaw na fii moom tamit menacé Barthélémy Dias ne xaw ma bu ñu tase woon ci campagne bi dana bëri ay mort.
Mais c'est grave. C'est
Mais xool genre déclaration yo noonu ak benn député boo xam tamit fal nañ ko. Mu taxaw fële ca wetu école normale, taxaw daggal ñëpp dégg ko. Mais nañu bàyyi caaxaan yi. Ñoom bu ñu bëggee loolu nañ ko wut ci seen biir. Lu ñu bañ a nëbb rek mooy dañ fi toog un an teguñu benn xeer. Sànq nag romb naa benn waay mu jënd terrain. Ma ne ko na nga jàppale Jomaay, booy teg première pierre nga woo ko mu ñëw teg ko. Comme ñoom mënaguñ teg première pierre boobu ba léegi, bu ñu koy wut booba dee, booy teg sa première pierre kër gi nga woo ko mu ñëw inauguré ko. Loolu mooy l'essentiel. Nañu wax première pierre yu nga xamante ni tey dañ ko teg. Pendant ce temps sax, sànq bi may ñëw, maa ngi jaar lycée Grand Dakar, fekk fa Barthélémy Dias mu liggéey fa lu am solo, muy lycée Grand Dakar boobu noonu. Xam naa ni moom bés bu paree gars yi dañ tafa di seen gémmiñ. Loolu la ñu soxla. On a besoin des hommes politiques yoo xam ne boo toogee, boo diggee ba pare nga jëfee, mais nga diggee ba pare munoo tey bëgg ñëw divertir di acharné wu sur des chroniqueurs. Lan mooy chronique? Chronique lenn la, dama ne la chronique, tu es un Sénégalais citoyen, ñu nekk ci réewum démocratie, nga am secteur boo xam ne am nga ci sa xalaat, nga ñëw toog wax ko. Tey Mamadou am na lu mu xam te man xaw ma ko, am naa lu ma xam te Mamadou xamu ko. Ku ci nekk, les idées sont diverses, ku nekk da nga am sa xelu bopp, am looy xalaatee. Am na amaana man sama xel gën na màcc ci politique, damay gën a wax ci politique parce que politique moo ngang suñu réew fu mu toll nii. Mamadou xelam ay baax na ci économie, da koy génne wax ko ci pour Sénégalais yi xam ci dara. Loolu mooy chronique. Bu ñu fàtte nit ñi te ñoom de ba tey jii sax ñu ngi koy def. Am na si fi seen benn chaîne boo xamante ni il se charge suba ngoon guddeeg bëccëg ci sur des opposants. Bërki démb rek dégg nañ fi benn xale bu jigéen taxaw di saaga Marième Faye Sall, di ko wax ay baat yu ñaaw. Seen benn plateau, ñoom ñëpp da ngay dem si benn plateau fekk fa six chroniqueurs yoo xam ne ñoom si parti au pouvoir bi lañu àndal, di la bëgg tuutil. Bërki démb Jéggi Diop demul fi 2STV, benn waaye naan ko tu n'as pas honte. Est-ce que CNRA génn na wax?
Non.
Jamono yi Macky Sall, nu mu tudd sax, waa ji kii Waa ji bëri wax bi rek.
Moo tey kan?
Damboj.
Damboj.
Taxawul fii ministre ay xaw ma daan toog benn kilifa mu ne ko da nga réew. Ba jox mu ne ko yaa ngi may saaga. Boobu ana CNRA, est-ce que génn na wax?
Non.
Parce que CNRA seen bopp ñoom ñoo fi nekk. Seen ay nit ñoo fa nekk. CNRA bu Lamine Ndiaye nekk, xam nga ni CNRA bu pour ñoom la. Dañu bàyyi caaxaan yi, dañu bàyyi di fooyee xelu sénégalais yi. Dama ne la, muy taw muy naaj, ngeen di acharné wu ci Badara ak ngeen di acharné wu ci ay Abdou Nguer ak ngeen di acharné wu ci ay Abdou Gningue ak ay Ahmed Ndoye ak et cetera et cetera, da ngeen di tuuti seen bopp, parce que à chaque fois sénégalais yi dinañ génn wax, parce que on est en démocratie. Nekk ñu ci royaume, réew mi dagguñu ko neneen da ngeen koo donn wala dara. Ni ngeen ko doon xeexee ci Macky Sall, naan da ngeen bëgg Macky Sall mu bàyyi leen ak seen liberté d'expression, da ngeen bëgg di wax seen xalaat ci réew mi. Ñun noonu la ñuy waxee suñu xalaat ci réew mi, parce que dañoo am déception.
Ah ouais.
Oui, injustice bi ñu doon xeex démb rëccu wuñ ko de, mais ki ñu ko doon xeexal la ñu rëccu. Bu ñu xamoon nii la mel, bi ko xeexal, kon duñ jug di wàcc wala di kaas wala di wax.
Bien sûr.
Dañu bàyyi sénégalais yi te ñu parlons, muy taw muy naaj, boo leen bañee ñu wax leen rek, nekk leen ci yoon bu baax bi, jub jubal jubanti bi ngeen woon, nekk leen ci. Ku bañ ñu wax la waxoo dëgg, da ngay wax dëgg, point barre, voilà.
D'accord. Alors, merci beaucoup, élément Barth. Bon, il y a une information boobu dab nañu sànq.